Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu di nuyu bokk yu tedd yi nga xam ne ñoo fi teew. Kàddu yi nag dañ koy tàmbalee ci ñaan ak cant jëmale ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan sunu boroom bàyyi ko fi te may ko wér ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal sëriñ, liggéeyal lislaam ci toolub Cheikhul Xadim, liggéeyal Cheikhul Xadim ci toolub lislaam, sunu boroom may ko kàttan mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak mboolem bokki taalibe yi, mboolem njaboot bi. Di am mbégte ci jataay bu tedd bi ci ndigalul sëriñ bi. Li ko waral, defe naa ne leeral nañu ko. Dafa am mbokkum taalibe, soxna Sooda Xumma, ànd ak njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal di liggéey, ñu ñëw bëgg a tàmbali seenub liggéey fii ci daara ju am solo ji nga xam ne wax nañ ko léegi, waxati ko. Cheikh Mouhamadul Muntaxa daf ko yëkkati ngir bàyyee ko wala yeggalee ko liggéey boo xam ne dafa bokk ci li sunu borom subhaanahu wa taala may Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu. Am na bayit buñ daan jàng: xazainu rabbi futtixat lii wa zahzahat li gayril ada dunya wa uxra wa barzaqu. Dafa mel ni sunu borom dafa jox sëriñ bi li mu yittewoo lépp du ko ala binaiha allazi bi fadlika atana. Kon loolu boo ko sëriñ bi ñaan ak bi jumaa ji noppee am na diir. Kon bu sëriñ bi waxee ne sunu borom defal na ko jàngukaay boo xam ne fépp fu nit bëgg a amee xam-xam bu am njariñ, mën nga faa bàyyi koo ñëw jàng si ko fa, boo noppee nga delluwaat yaatal ko foofa ba ñëpp mën caa jariñu. Bayit woowu ba ko sëriñ bi bindee yàgg na, waaye wóor na ne dana am incha allahu taala nii nu gisee jumaa ji mu taxaw. Waaye lii nag ci yoon wi la nekk. Yàlla ko Cheikh Mahamadul Muntaxa yëgale. Ñi ko fi jiitu woon tàmbali ko, mu ñëw rek ne damay sof foofa. Ku ne xam na ni barab bi Cheikh Abdoulaye Ahad moo ko waajaloon. Turu université ñëpp dégg nañ ko, ñëpp dégg nañ ko lu yàgg lool. Boobaak léegi defe naa jege di 40 at. Waaye gis nga bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñëwee, ñi fi dox ci diggante bi kenn ku ne def nga liggéey, amoon yéene ba naal ba tudd lii, waaye sunu borom dogal nag moom mu ñëw ne ci la bëgg a tàmbalee ab liggéey. Bi mu ko tàmbalee nag, li ñuy wax lu jot rek, rawatina mbirum sëriñ bi, ya koy def yëpp day mel ne day dajaloo. Bi mu ko wootee, ñëpp dañoo maase ci àndandoo ci liggéey bi, def ko muy seen yitte. Waajtaay wi nga xam ne mooy waajal jàngukaay bi, buñ doon seet ni mu baaxoo am, waroon naa am gën ngaa néew 2 jëm 3 at, ndax système éducatif li sëñ bi defar wala modèle éducatif boo xam ne lépp dañ ko tabax ci njàngalem Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Ñu tàmbalee ko ca suuf ba ca kaw. Diggante bi ñu ko def, jàpp naa ne bu fekkoon ne ci ni ab liggéey baaxoo doxe la, dana am 3 at jëm 4 at, waaye matul sax at ñu noppi ko. Sëriñ bi daal di tàmbali nag liggéey bii. Bi mu ko tàmbalee léegi defe naa ne yàggagul, waaye ku fi ñëw tey da nga xam ne macha allah mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax. Loolu nag moo waral bi soxna Sooda Xumma ñëwee ànd ak njabootam, wax ne moom it daa bëgg a barkeelu ci liggéey bi, jël waañ defar ko. Loolu ni ñu ko waxee léegi, defe naa ne doy na sëkk jër sa dellu. Kon rek day doon waañu soxna Jaariyatullaahi Mariam. Sëriñ bi jàppal ko bis bii, wax ne nañ ñëw tàmbali liggéey bi, waaye joxe ndigal nag ñu yëgal ko ci njabootam gépp ñu ñëw. Ndax biñ tàmbalee léegi am na diir, te xëy na ñu bari ci ñoom ñëwaguñu woon ci barab bi. Sëriñ bi ne daa bëgg bu ñu tegee xeer ba noppi, ñu àgg nag ci biir liggéey bi, nemmiku ko, gis fi mu toll, xam ne ñoom ñoo ko moom. Liggéeyub Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu la, liggéeyub lislaam la, ñoom ñëpp la koy defal. Kon nag ñu ñëw nemmiku ko, xam fi mu toll. Loolu la lu ci am solo la. Loolu la sëriñ bi joxe ndigal. Jamono ji ni mu demee moo tax ñu woo ñii, waaye bis bu ñu demee ba jot ba mu jot, sëriñ bi dana wooteel boppam. Bu ñëwee dana leeral li mu ci bëgg a leeral lépp, waaye dañoo bëgg rek njaboot gi nemmiku liggéey bi ba xam ne kat liggéey bi fii la toll. Ci gàttal rek, bu nu tàmbalee fii nu toog, mooy mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo nekk sowu di ay liggéeykat, di taalibey Sëriñ Tuubaa. Ñu tudd sëriñ bi ci boppam tudde leen Tariatul Muridiyya, ñoo tobbil seen bopp sas wii mu war a doon defe naa 12 bâtiment. Biñ tàmbalee liggéey ak léegi defe naa 5 jëm 6 weer warugu ko ëpp. Sëriñ Bay Saar mi nga xam ne mooy seen jawriñ ñëw na teewal leen fi ñoom ñëpp, xataay bee tax waaye kon ñëpp ay ñëw. Bâtiment yii ngeen di gis yëpp ñoom ñoo ko tàmbali, te dañoo wax sëriñ bi ne ko incha allahu taala caabi la ñuy teg ci sa loxo, lépp ñoo koy def. Ñoo wut entrepreneur bi koy tabax, ñooy jënd seeni matériel, ñooy def lépp. Incha allah daal caabi la ñuy jox sëriñ bi. Defe naa ku toog ci jotaay bii gis bâtiment yii nga xam ne bu ci ne R+3 la war a doon, te ña nga ci ñetteelu niveau ba.
Kon fi mu nekk nii def cloisonnement yi ci biir rek ak àggale ko moo ci des ci lu matagut 6 weer. Loolu defe naa ne ku ko xool da nga xam ne kat Cheikhul Khadim radiyallahu anhu tabarakallah lépp lépp ngi ci, lépp daje na ci moom. Bâtiment bii ñu jàkkaar lool, waa Touba ca kanam ci njiitul Serigne Habibullah Mbacke moom Cheikh Amadou Fadil, ñoom ñoo ko sasoo. Ñoom itam gis ngeen ko, ñoom it bu ma juumal defe naa ne ña ngay song ñetteelu niveau ba. Boo demee tuuti ca kanam da nga gis Serigne Cheikh moom Serigne Abdoul Hakim, jumaa ji ak fajukaay bi, waaye daa ñaanaat sax sëñ Mbaye Sarr ñoom ñu am ñu jox ko benn restaurant mu dolli ko ci nii nga xam ne nii la soxna Soda di def tey jii. Boo nee diis tuuti ca kanam da nga gis bâtiment yu mag yii nga jàkkar lool, nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha jox Serigne Abdoul Ahad Ka mu di ko defar moom itam. Ñii nag kenn ku ci ne da ngaa sasu, nga xam ne li ciy dem moom yow yaa koy defal sa bopp. Yee it li nga xam ne mboolem taalibe yi ñu ngi koy yët sëriñ bi tam wax ne moom amul benn yitte bu dul bii, lépp lu ñëw fii la koy def, mooy bâtiment yi yée ngeen di jàkkaar lool. Bëgg nañ buñ noppee itam ñu jaar fa nemmiku ko. Macha Allah, yéeme na lool. Yooyu sëriñ Abdoul Ahad Ka moom la ko sëriñ bi jox mu di ko liggéey, moom itam ma ngay sori bu baax a baax. Defe naa ne yebal na fi sëriñ Alhaji Ndiaye, wax na ne dafa am ngànt. Bu ngeen jàllee ci kanam tuuti itam danañ gis fi nga xam ne mbokki commerçant yi ne ci dëkk bi ñoo ko sasoo, ñoom itam ñoo tobbil seen bopp aw sas, muy ñaari amphi yoo xam ne ay bu ci nekk dana jël 500 nit. Ñoom itam tubaarkàlla bi ñu tàmbalee léegi ci koor gi la Yàlla dogal mu tombe woon ak bisub Laylatul Qadr. Defe naa dañ ca waxe woon, déggoon nañ ko. Ñoom itam tubaarkàlla seen liggéey ma ngay kii bu baax. Seen naa fi sëñ Fallou Xuma ak sëñ Moussa ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñu àndal, sëñ Daam Mbay ñoom. Buñ jàllee ci kanam tuuti moom it danañ gis waa Hizbut Tarqiyyah, ñoom itam gis ngeen sasu rëy bi nga xam ne tobbil na sëriñ bi, tobbil nañ ko seen bopp ci kanamu sëriñ bi, sëriñ bi jox leen ko, muy li nga xam ne moo aju ci këru xasida yi nga xam ne nun sax li ñu wax Sëriñ Tuubaa moom lu ne moo koy defal boppam. Ba ñuy xalaat jàngukaay bi boolewuñ ci woon loolu, waaye dégg ngeen bi fi sëriñ bi ñëwee di ko nemmiku si na nga xam ne waxe na ko ko, leeral ko ko ne leen borom liggéey bi moo leen ko ci cërale. Loolu sëriñ bee ko wax. Kon lii la sëriñ lañ bëggoon bu ñëwee ngeen gis liggéey bi fi mu toll, xam ne kat Pastef da cee feeñ. Nun ñi fi ñëw ko dem day waxtu wu ne dañu yéemu, ndax fii rek bi ñu fiy ñëw ci koor gi doon tàmbali liggéey bële booba, defe naa ne liggéey bi sori ak seegutoon fii. Waaw, waaw, sëñ Fall, waaw, wax naa ko léegi. Waaw, Touba ca kanam la ma sëñ Fallu Galas di def kii, moom itam tubaarkàlla liggéey bu am solo lañ fi def, boo xam ne bâtiment baa ngi nii ñu jàkkaarloo. Waxoon naa ko, ñu ngi ci ñetteelu niveau bi yaakaar naa ne. Kon day wane ne rek yoonu murit waxtu wane sëriñ bi day wane kéemaan goo xam ne noonu dañ ciy gën di yéemu, ndax fi jamono toll, fi jamono toll, waaye liggéey bi dafa mel ne sax jéego yim doon dox dafa gën a gaaw. Kon sëriñ bi dafa bëgg bu ñu noppee ñu dugg ci biir liggéey bi, xool ko, xool fële, ñaan suñu borom yeggale ko ci barkeb sëriñ bi. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Tàngoor bi moo tax xam naa Cheikh Mahamadul Bachir dana yeggale li des ci kàddu yi, waaye sëriñ Cheikhouna li mu wax, wax ko ci turu Cheikh Moustapha moom sëriñ Abdoul Akram, wax ko ci turu sëriñ Cheikh moom sëriñ Mahmoudan, moom itam mu ñëw ànd ak mboolem njaboot gi. Sëriñ Bachir moom Cheikh Abdoul Quddus moom moo fi jiitu sax moom itam. Te defe naa ne 4 weer a ngi nii yoo xam ne génnul, waaye yitte joo xam ne lii yitteel na ko ko ak ndigalul sëriñ bi moo tax ñoom ñëpp ñëw teew fi, ak mboolem ñi nga xam ne lim nañ leen, damay bañ di limaat, ñëpp tudd nañ leen. Ñi nga xam ne jotuñu leen woon ak itam danañ leen kiyaat. Di sant ñi nga xam ne itam mooy ci njiitul sëriñ Maam Thierno ni ñu ko waxee woon, ñoom la sëriñ bi jox ñuy toppatoo wàllu technique bi, yor contrôle bi ak suivi bi. Ñoom itam ñu ngi leen di sant di xam ne ñu ngi laxasaayu waxtu wu ne, amuñu noppalu guddeeg bëccëg. Di dellu rek di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa, sunu borom bàyyi ko fi tamay ko wér. Di wax itam mbokki taalibe yi, yoon waa ngi nii rek, képp koo xam ne daal tàmbali woon na na yokkaat, koo xam ne tàmbalee gutoon na ñëw, ku ci nekk fa dooleem toll rek, ndax sëriñ bi daa wax ne moom du sas, du tobbil kenn mu sas, waaye liggéey baa ngi nii di liggéeyub sëriñ bi ci tollu lislaam. Bëgg nag ñëpp gis ko, kenn ku nekk rek sa kem kattan nga ànd ak moom, tan xam ne denc la bu dul yàqu. Lañ ci tax Yàlla nañ ci taseeg tawfeexi sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.